Kon mi ngi noonu, jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Ñoo leen ko diggoon, indil nañ leen ko. Ñoo leen waxoon fu xam-xam ne dañ koy jëli ji. Waaye jëmm ji ñu jàkkaarloo tey, bëri na ñu ko bëggoon a jël interview, bëgg bëri na ñu ko bëggoon a jàkkaarloo moom, posé ko ay question, waaye mu bañ. Fi ñu ko jaar nag, ñun waa Allô Sénégal duñ leen ko wax. Muy Serigne Saliou Fall, di boroom xam-xam bu mag, di kàng fóore, waaye di ñaankatu Yàlla boo xamante ni Sénégal fi mu ne ñu bëri xam nañ ko, wala sax dama naan ñëpp xam nañ ko. Ku ko déggul, ku ko di xamul it, gis dégg nga turam, muy Serigne Saliou Fall. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci actualité, waaye xam-xam bi rafet na, bari na ba ñu bëri ñu ngi ñëw fi di root si. Dinañ waxtaan ci xam-xam boobu noonu gannaaw ba mu ko doon donnee, mu dem jàngi ko ba mokkal ko. Waaye actualité tey dinañ ci waxtaan ak moom, lu ci mel ni procès président Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, renvoyé waat nañ ko appel bi. Le 17 bi dañ ko jàppoon, mu tombé jour laylatul xadri, am luñ ci gis. Serigne Saliou dina ci wax tey procès bi bu jàlloon lan moo naroon a xew ci réew mi. Waaye procès bi jàppaat nañ ko le 15 mai. Le 15 mai boobu noonu, date bi am na lu mu wundu, am na lu ci làqatu. Waaye arrestation it Diomaye, Bassirou Diomaye Faye bi, Serigne bi am na lu mu ci gis, waaye tamit dina ci def ay révélation yoo xamante ni tey nar naa yéeme. Dañ waxtaan ak moom ci candidature ki nga xamante ni moom mooy Karim Wade, ndax Karim Wade bindu na ci liste électorale yi depuis Turquie. Dina ci def ay révélation, dina ci waxtaan, ndax nekk na candidat boo xam ne ñu ngi koy xaar ci biir réew mi. Waaye nag tey waxtaan dina ala daw me, dina neex, ndax Kang Fodé la leen indil tey, muy Serigne Saliou Fall. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom Serigne Saliou mu nuy mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan. Serigne bi, bismillah.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki àddina, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan sunu kàddu fekk leen ci jàmm. Di wax na rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sadid lisaani nawwir janaani safi amaani wasid bara'i. Bismillahi rahmaani rahim. Wal ASR innal insana la fi xusrin illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bil sabr. Ginnaaw bi ñu nuyoo ba noppi, ñu ngi ñaan sunu borom def ci réew mi jàmm, te di ñaanal kilifa diine yi nekk ci réew mi, te ànk ummatu saydina Muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Yal na leen suñu borom dolli jàmm te taw feexal leen. Ñu ngi leen di nuyu yéen mbokki Allô Sénégal ak mboolem ñiy déglu kàddu gi. Ñu wàcce foofu sunu kàddu.
Macha Allah, jërëjëf sëñ bi, kàddu yi am na solo trop, waaye mbégte lañ am rek dalal yow, dalal la. Fi ñuy tàmbalee waxtaan bi mooy ci seet, ndax yàgg nga di wax, ñi la jege xam nañ loolu. Boo waxee rek ñu bëri dootuñ ci teg baat, ndax xam nañ ni da ngay gis-gis bu wér. Ma bëgg a ñëw ci listixaar, seet gi nga xam ne yaa ngi koy def. Xaw ma da ngay seet, xaw ma da ngay tëdd di gis, xaw ma dañ lay dee, mais loolu jaaxal nañu trop. Ma bëgg nga dikkal ñu ci tey.
Waaw, jërëjëf. Xam nga nag lasraar dañu ko mënta wax te indiwuñu seet. Seet nag dafa xaw a bari ay façon. Am na listixaar, am na ñuy seet ci ramlu, am na ñuy seet ci xadat, am na ñuy seet tamit ci ndox.
Waaw.
Am na ñoo xam ne dañuy gisaane, waaye seet bi nga xam ne rek nañ ko te ñun waa ahlu lasraar di ko def, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal nu ko, muy listixaar. Seetu ramlu tamit am na, ndax loolu xam-xam la boo xam ne fi la ñu ko fekk nu kii ko te it araamut. Ba ci seet boo xam ne sax da ngay woo xale bu baalix.
Waaw.
Xale bu baalixagul. Mooy xale boo xam ne baalixagul. Nga teg ndox, woo jinne mu koy gis, nga koy gis. Nga koy laaj, mu lay muy laaj jinne ji, jinne ji di la tontu.
Waaw.
Loolu dañ koy def ba fii may waxe yow, dañu koy def. Seet moom lu ñu ci suñu borom may bari na.
Waaw.
Nit loo mën a seetlu ci àddina, ak donte fu nekk dem nga fa ci àddina te gisuñu la.
Waaw.
Ñun suñu la seetalee daañu la gis.
Muy lu wér nag.
Te mën nañ la seetal ba wax la loo xam ne da ngay jàpp ne nit dafa wàññeeku ca ginnaaw, ñëw waxtaan ak ñun ci yow, fekk demewut noonu, ñu ngi doog a xamante. Waaye xam-xam moo mel noonu.
Waaw.
Suñu borom moo maye. Te fi ne may suñu borom yi li muy bari bari, am na ci may yoo xam ne kenn ñaanagu ko.
Ndeysaan.
Am na ci may yu mayagut kenn tamit. Waaw. Suñu borom am na may yu mayagut kenn, am na ci may yoo xam ne kenn laajagut ko. Kon suñu borom moo bari le.
Waaw.
Moom moo weesu xaajal te jomba jeexal. Kenn du ko tàllal delloo loxoy nen. Loolu borom xam-xam ba wax na ko.
Ndeysaan.
Boo tax wàllu lasaraar nañ ko jàngiwaat bu baax.
Waaw.
Ndax nit ki mënta tari lum jàngul. Ñun nag sunu borom moo dogal. 2007 ba fii may wax ak yow.
Waaw.
Ñu ngi ci ëttu xam-xam di ko jàng. Ba wattu ko. Wax nag dafay doog a jot.
Ñuy doog a génn ngir leeral ak bokk ak li ñu Yàlla may. Jaami Yàlla yi dimbali leen ci, ndax jamono jaxasoo na te it nit ñi soxla nañ dimbal.
Macha Allah.
Waaye wàllu seet moom ak listixaar ak xool ci wàllu adat ba ci diggante nit ñaar ñu war a sëy. Dafa am ñoo xam ne war nañoo ànd, am ñu warta ànd. Am na ñoo xam ne dañuy béjjoo. Béjjoo mooy comme béjjëni nag, dañoo war a sorante waaye waruñoo ànd. Am na ñoo xam ne fi ne boo leen takkee ci wàllu jigéen nga xool ko te àndoo leen, nga jël leen. Soo génnee 3 fan wala 3 weer wala 3 at, mbër nga. Am na ci ñoo xam ne boo leen takkee, donte ay milliards nga yor, di nga lebi dépasse. Am na ci ñoo xam ne boo leen takkee da ngay falu, boo leen di takk di falu. Te loolu seeta la ko mën a génneel, moo la ko mën a wax. Ba ci sëfoor bi lay dawal sax da nga ko war a xool. Ak barab bu mu mën a doon da nga ko war a xool, muy place, muy kër, muy lu mu mën a doon. Ba ci oto bi nga jënd sax da nga ko war a xool. Nit wërta dox ci ak neen, nit wërta làmbatu, nit bala ngaa dox da ngaa war a dox ci lu leer. Loolu nag ka ko man mooy nga dem ci borom xam-xam bu am xam-xam, suñu borom may ko, ndax réew mi ñetti ñii ñoo ko séq. Ki xamul dara te koy woote woo, ak ki xam te ragal Yàlla, ak ki xam te ragalul Yàlla, ñii ñoo séq réew mi. Moo tax ñu war ko waxtaanee. Jërëjëf ñu.
Waaye dafa am loo xamante ni sëñ bi daf ma jaaxal ci yow, mooy mbir moo xamante ni bi nga dee gone nga ko dara def. Lañ la daan ñëw di la neexal. Nga koy liggéey muy wàllum nopp. Ba léegi mosoo cee def lu jàppul. Mu jaaxal ñu torop te nee nga nee ko nekk na lu yombul dara, nee na yombul, nee nga yombul, moo tax mu bëggoon tey nga waxtaanal ci nopp.
Waaw, wàllu noob nag yomb na yombul, yomb na ci ki ko man.
Waaw.
Ndax nopp moom mooy li ab sëriñ war a njëkk a fawantoo moom.
Waaw.
Ndax dafa doon loo xam ne dañu ko jàng ñun ba suñu boroom may ñu ci, may gim ñu ci may mooy ñun dañuy nopp bay fas. Fi ne am na fas yoo xam ne bu ñu ko fasoon, suñ ko sànnee du wàccaat. Ndax day tag.
Waaw.
Ci wàllu jat, ci wàllu noobit, ci wàllu bind. Xam nga nit koo xam ne mënta adat tur, nga jox koy tur di ko ci noobloo, du sotti.
Déedéet.
Nit koo xam ne turam ci boppam mënu koo adat, nga koy noob loolu du sotti.
Déedéet.
Tam war a noob ci loo xam ne dafa war a boole ay tur, jël tur Yàlla boole ci, wala mu jël ayab Alxuraan dagg ko, adat ko ba mu màndaxe ko ba mu def benn delxu, mu tëgg ko xaatim, la mu war a laaj lépp mu def ko ci. Loolu xam-xam a koy def.
Waaw.
Noob nag ñun dañ koy def ci 24 heures. Ñun suñu noob gën gaa bari 3 fan lay jàpp. Ndax noob sax yiñ ci ëpp di ñuy liggéey jamono jii, te kuñ ko defal nga gis ko.
Waaw.
Soo ko defee jërut werd, àddina bépp la koy werdal, ndax kenn du julli te faatixa bokku ci.
Waaw.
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 Ñun suñu noob, boo ko defee jërut werd, àddina bépp ay maase di la ko werdal.
Waaw. Laa ilaaha.
Moo tax day am doole, kenn mënu ko te.
Waaw.
Waaw, ñun li ñu noob ci li ñu liggéeyal nit ci ay noob mu jàpp, suñ ñu tuddee woon doom, wala li ñu fas ci ay sëy, suñ ñu tuddee woon doom duñ soxla dara. Kon danañ bari mbooloo lool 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 lool.
Allahu akbar.
Donte suñu at bareegul nag.
Dëgg la.
Noob nag, ci wàllu noob dafa am ay fànn.
Waaw.
Ndax tàggat ci la bokk.
Tàggat.
Ba tey noob ak tàggat dañoo jege te bokkuñu. Not ci la bokk. Not mooy nit koo xam ne bëggoo mu rëcc la, nga bëgg ko téye ci sa ay loxo. Tàggat mooy nit koo soxla ci moom dara.
Waaw.
Te bëgg mu jox la. Wala nga bëgg li nga bëgg mu defal la ko, mu xaw a të, mu defal la ko, loolu mooy tàggat. Loolu nag tubaab da ciy bokk. Fi ne li të nit ñëpp muy noobu tubaab. Ñun dañ koy def ba jàpp ko, dañuy jàpp tubaab ba muy jooy.
Laa ilaaha.
Ci juróom-ñaari fan.
Waaw.
Tubaab buñ ci lay liggéey, ci juróom-ñaari fan lañ ciy liggéey. Ndax tubaab lu naqaree jàpp la. Waaye lii noob tubaab mooy noob naar. Képp nit koo xam ne daram ñuulul, dafa xonq.
Waaw.
Ñoo bokk nuñ leen di liggéeyee ci noob. Te ñooñu ñu naqaree jàpp lañ, waaye ñun suñu borom dimbali nañu ba dañ ciy def di ci dindi, incha Allah rabbi, ci kàttanu Yàlla.
Macha Allah. Waaye am na loo xamante ni jaglee nañ leen ko. Muy ak jagle goo xam ne ci kër gi la ne. Képp koo xamante ni am na jafe-jafe àdduna, maanaam nga nekk koo xamante ni sa àdduna dafa lëndëm, mbir mi dafa lëndëm, ba yow da nga naan damaa umu. Dem ba yow amatoo benn yaakaar ci sa bopp. Bu ñëwee ci yow kat, wax dëgg Yàlla, gëm nañ dina ci am saafara.
Jërëjëf. Jafe-jafe nag dafa doon loo xam ne dafa bari ci jamono ji, ndax da ngay gis nit koo xam ne lam daan am amatu ko, gis nit koo xam ne lam daan man mënatu ko, nga gis nit koo xam ne dafa nekkoon situation yu baax waaye léegi mbiram xaw naa jaxasoo.
Waaw.
Nga gis nit koo xam ne lu mu dugg du sotti. Nga gis nit koo xam ne lu mu yaakaar du ca jot. Nga gis nit koo xam ne mi ngi dund jamono ji jafe-jafe ju tar. Jafe-jafe nag foo ko gis.
Waaw.
Li Alxuraan naan sayaj'alallahu ba'da usri yusran. Ginnaaw jafe-jafe yoo gis jàppandal moo ciy topp. Waaye nag na fekk nga dox jëm ca. Am na ci yoo xam ne ci suñ borom la bàyyi ko. Ndax mooy fa'aalun limaa yurid.
Waaye am na ci loo xam ne nag day am sabab, day am silsila lu ko waral. Jafe-jafe ñaare bala ñu cee ñaanal nit dañuy xool ba xam lan moo ko waral. Waaye jafe-jafe doomu aadama boo gis boo ko teggee war nga am foo ko teg. Loolu nag xam-xam mooy waral. Soo teggee jafe-jafe nga xam foo nga koy teg. Mu mucc am jàmm, yow it nga mucc féex am jàmm.
Waaw.
Ñun fu ñu la mën a fekk ciy jafe-jafe ak mbir lu mu suufe suufe ci ay jafe-jafe ak loo nekk ci xat-xat, suñ la fekkee ma bis booba ñu jëflantee ca ngay tàmbalee jóg. Sa àddina booba lay tàmbalee jag. Di féex, nga yëg ak féex ci sa bopp ba ilaa yawmi din. Loolu moom xam-xam a koy maye. Jafe-jafe moom dañ koy sekk ni dëkk. Incha allahu rabbi bu ñu ci Yàlla dimbalee.
Waaye tamit am na loo xam ne sa baaxi maam la. Nga fekk ko ci kër gi tamit doon na ko jël ko. Téye flambeau bi. Muy samp nit boole kook aar ko. Kaaraange goo xamante ni lu du def kenn dara waaye ku ko def dara gis ko.
Waaw, loolu dëgg la.
Muy kaaraange googu ba pare nga boole kook samp ko foo xamante ni bu dee bërëb la, bu dee fu mënti doon. Boo ko sampee force fa nga ko samp fa lay ne.
Dëgg la. Doomu aadama nag koo mën a doon.
Waaw.
Nga yëg ci sa bopp ak dox. Say mbir di dox. Li nga bëgg nga koy am te sampoogoo, jàppal ne la nga am rawagul. Lu mën a doon muy place.
Waaw.
Muy liggéey, muy lu mën a doon te sampoogoo rek. Jàppal ne loola moomagoo ko. Manees na ko foqarte ci say loxo waxtu wu nekk. Samp nag dafa doon lu baax.
Waaw.
Ki nekk ci barabu liggéeykaay dafa war a samp. Mbir moo mën a nekk di ci liggéey war nga am kaaraange goo xam ne dalay samp ba kenn du la mën a sempi. Ku dul Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Te jamono ji ñu toll képp kuy ndaw wala képp kuy liggéey wala képp ku bëgg dara, war ngaa wut kaaraange gu dëgër. Ndax bari na loo xam ne nit a nga koy jànkonte loola sax tax ko woon a jóg. Waaye ñàkk kaaraange ko ca moo ko ca boole. Yenn saa yi nit dina dugg ci mbir ci jafe-jafe wala muy dund loo xam ne ñàkk kaaraange ko ca boole. Waaye loolu tax ko woon a jóg. Samp nag bu ñu la ko xasee defal, côté boobu boo ci tëddee mën ngaa nelaw. Nit ñi nañ bàyyi fu ñu jaar bàyyi fa dara ñaan lu déedéet, ñaan da ngay yëkkati lu mag dem ci ku wér.
Waaw.
Mu defal la loo xam ne incha allahu rabbi côté boobu dootoo ci ñaan lu. Loolooy samp. Ñun samp bu ñu la ko defee.
Waaw.
Ak la mu war a àndal.
Waaw.
Ndomb ak juróom-ñetti gaw lay doon. Ak cangaayul juróom-ñetti fan. Akub jaaro. Ak xoob gooy takk. Jàppal ne ci wàllu liggéey.
Waaw.
Ak cat. Ak i gàllankoor yi àddina. Jàppal ne mucc nga ci bis boobu. Suñu la sampee ba noppi. Jàppal ne yooyu moom teqali ko nga moom ba noppi.
Dangaa tudd léegi jaaro, sama xel mi dem ci jaaro yi nga faral daan joxe. Jaaro joo xam ne gars yi dañ ko daan rang si ba am nu mu daan demee.
Waaw.
Est-ce que jaaro boobu tey mën nga cee wax?
Waaw, jaaro nag dafa am ñetti façon jaaro yu ñu fi yor yu ñuy defar.
Waaw.
Yoo xam ne bu ci nekk tukkal na àdduna.
Waaw.
Fi ne yor nañ jaaro boo xam ne ci wàllu bayre.
Waaw.
Ak cofeel ci doomu aadama yi ak ñu yëkkati seen alal di la ko jox te duñ ko tey ak foo dem kër kër ji bari. Yoo xam ne bu ñu la ko defalee.
Waaw.
Ba jox la ko nga sol ko ci marché. Bàyyi ko fa juróom-ñaari fan takkaat jaaro bi. Jaaro bi fi nga ko takkee yow.
Waaw.
Ci ngay tàmbali yëg ci sa yaram lu ci bokkul. Sa yaram daan daw ba nga yëg ko yow. Te jaaro boobu duñ ko defal nit mukk.
Waaw.
Te amut kaaraange gu ko mate. Ndax bari doole gu mu bari doole.
Dëgg la. Surtout loolu.
Jaaro boo xam ne yow fi nga ko takkee boo ko takkee ci ngay tàmbalee yëg li nga yëg. Am nañ jaaro wërsëg boo xam ne da ngay nangoo ndeyjoor di nangoo càmmoñ. Gis nga jant bii buy génn waxtu suba.
Waaw.
Boo taxawee jàkkaarloo moom ceeneer yooyu muy def.
Waaw.
Nga xam ne fu nekk day ceeneer dafay soq ko di ñëw ci moom.
Waaw.
Bu ñu la defalee ba boole ko canga yi ba jox la ko. Wax la bis bi nga koy takk ci heure bi nga koy takk.
Waaw.
Boo ko takkee. Bala nga koo takk da ngay jël xool jaaro bi ba gis jant boobu ak ceeñeer yi. Nga doog ko def ci sa loxo. Wërsëg moom da lay wër waaye yow doo ko wëri. Da nga nangoo ndeyjoor nangoo càmmoñ, boo doon nelaw sax dañu lay yët xaalis. Say appel manqué xaalis lay doon. Incha allah rabbi.
Incha allah. Waaye am na it loo xamante ni wax dëgg Yàlla faaw ñu waxtaanee ko. Ndax bi may programme émission bi am na ñu ma dee. Ne ma boo demee. Ndax am na feebar yoo xamante ni mën nga koo faj waaye feebar yi du danga koy tudd.
Waaw.
Am na feebar yoo xamante ni day dal nit kenn xamul lu mu doon. Mu dem hôpital def ay écho def lu ne kenn du xam lu mu doon. Te bu dikkee fii li nga koy jox lu simple la mu daal ciy jaaree wér.
Waaw. Xam nga nag yenn saay doomu aadama bi mbir dina ko dal.
Waaw.
Mu sonn ci loolu waaye du xam dara, du xam li mu doon. Da yëg metit di ko yëg ci yaramam. Mu dem ci hôpital yi ñu xool ko ci fànn yépp duñ gis dara. Mu dem ba découragé wu ci boppam, kooku nañ ma ko indil. Suñ ma ko indilee ma faj ko. Feebar bu la mën a dal te xamoo lu mu doon. Wala mu të.
Waaw.
Nga xam ne dafa të. Suñ ma ko indilee ma faj ko. Te du génn 15 jours, ñaari semaine.
Nga doxi sa yitte. Donte da nga tëdd bañ lay jàpp, kenn mënu laa faj. Suñ la nee ma faj la bis ni rabbihim ci kàttanu Yàlla.
Allahu akbar.
Loolu moom maa ngi koy defee ci ndoxum taw.
Waaw.
Moo xam ne laalu suuf, daa jóge direct ci asamaan si. Ma taataan ko, denc ko, di ci def li may def.
Di ci tukkal jamono.
Waaw, lu la mën a dal te xamoo ko, jàngoro jum mën a doon ak nu mu la mën a dale.
Waaw.
Soo ñëwee, ma saafaral la ko, incha Allahu rabbi.
Waaye kenn du jàkkaarloog Serigne Saliou Fall mii ba dem te waxoo ak moom ci jafe gi nga xamante ni jafe nga ko. Du chaque jour lañ lay gis nag, sëñ bi. Bëgg nañ di programme émission yi, mais lu ci bari dañuy fekk nga jàpp, yenn saa yi nga nekk ci xalwa, yenn saa yi nga jàpp. Waaye nag tey dañuy wax ci xalwa. Bari nga looy dugg xalwa te doo ko duggal ku ne. Nañ waxtaan ci xalwa tey.
Waaw, xam nga xalwa dañ koy foye te ñu bari dañoo desee xam lan mooy xalwa. Waaw. Xalwa ba tey bokkut ak riyaada. Riyaada mooy turu Yàlla wu ñu la jox, nga bëgg a jekku tur wi, bëgg koo peeg, nga ciy jaamu sa borom di ko riyaada ngir tur wi nooyal la. Su la wuysee nga ciy def di ci dindi, loolu la ñuy naan riyaada, muy firi ci arab entraînement. Yenn saa yi nga woob sëriñ mooy la dama lay defar riyaada. Déedéet, riyaada turu Yàlla wuñ la jox wala tur bu mën a doon nga bëgg koo riyaada. Loolu mooy riyaada. Xalwa.
Waaw.
Yenn saa yi nit wax la xalwa, fekk xalwaalu la. Xalwa mooy aajo ju suñ borom du delloo.
Nangu force.
Waaw. Xalwa.
Waaw.
Mooy aajo joo xam ne sunu borom du ko delloo, donte day jël sa yëf sax jox ko, waaye dana ko jox moom.
La ilaha.
Bis ni rabbihim. Xalwa nag lu jafe la. Yombut, bari nañu koy fooyee te xamuñu ko, ndax xalwa daa am wàccaay. Xalwa daa am wàccaay, am nañu koy defe, am barab yu ñu koy defe. Yow mi koy def nga war a am koo doon. Sart yi nag nga matale ko. Moo tax bu ñu la ci fayut xaalis bu ko jar, daf ko dul jar. Jafe gi nag dara waralu ko lu nekk ci yittey doomu aadama yi, ndax doomu aadama yi, nit ku ci nekk la nga nekk di liggéey.
Waaw.
Ci nga mën a liggéeyale Yàlla. Ñun suñu borom daf noo nattoo xam-xam, te ñu waroon a doon koo xam ne dañuy ñaanlu ji wala ñu koy wuti feneen. Suñu borom nattoon nu am ko te dooni ndaw.
Ndeysaan.
Sellal ko nag, di ca dox ba suñu borom may ñu ci lu ñu may, ndax képp kuy ñaan, suñ la mayee di nga xam ne may na la. Tey jii boo ma ñaanoon 100, su ma la mayee 100 di nga xam ne may naa la.
Waaw.
Ñu am luñ ñaan suñu borom ba may ñu ko, ñu war koo bokk ak jaam ñi nag, partagé ko.
Allahu akbar.
Loola moo tax du nu noppalu.
Ndeysaan.
Yittey jaam ñi xeebuñu kenn yitteem. Koo mën a doon, boo ñëwee dinañ la respecté, xam ki nga doon.
Ndeysaan.
Doon jox sa alal ñu lay bloqué. Doon jox sa alal jotoo say ñaan. Doo dégg genn kàddu gu naqari gu ñu jël jëmale ko ci yow. Ndax lu ci nekk Yàlla lañ ciy xool. Alali àddina nag neex na waaye day jeex. Li dul jeex mooy fayu Yàlla ko yiw, na ko nit ñi sàkku.
Ndeysaan.
Te ñi war a jàngi xam-xam jàngi ko.
Ndeysaan.
Ñi ko am te war cee dimbali jaam ñi, nañ ci dimbali jaam ñi te Yàlla rek tax.
Ndeysaan, macha
Ndax nit ñi sonn nañ, jàmbat yi bari na. Waaye xalwa daal, da nga gis yenn saa yi nit mu ñëw ci yow.
Waaw.
Nga xool ay mbiram. Moom mooy njëkk a jaaxle ci ay mbiram. Ndax ñaanlu na fu nekk gisul dara. Lu nekk sangoo na ko ci àddina gisul dara. Fekk kurus a war a defar ay mbiram. Nga xool gis ne kii xalwa war a defar ay mbiram. Yenn saa yi sax nit, kenn nit du ko xalwaal. Da ngay wut ñett nit ba ñeent ñu xalwaal ko. Waaw, nit mbiram day àgg foofu.
Allahu.
Kenn nit rek mënta xalwaal nit. Wa ilaa maara day tali doo ko nettali yow. Da ngay wut ñeent. Ku ne jël ci pàcc ngeen doxal ko ndax kenn attunu ko. Kon xalwa day mbir mu danger.
Waaw.
Am na ci ñoo xam ne boo leen dee xalwaal doo lekk lu am ruu, doo lekk luñ toggee ci cin. Waaw, doo lekk lu am ruu, doo lekk luñ bàyyi ko ci cin. Fruit lañ la may nga lekk ko ak mbiskit. Ak jaamu Yàlla gu métti, ak waxtu wu ne ngay jàng Alxuraan. Soo ñaanee suñu borom, suñu borom def. Waaye nag fanaanee nelaw wëlbatiku di ñaan, déedéet. Faaw nga dagg say nelaw nag. Faaw rek bu nit ñi jàppee tëri, yow nga jàpp nelaw, nga jàpp, bu nit ñi jàppee tëri dem nelaw yi, yow nga jàpp dem ci Yàlla, wàcc ci der bi. Waaw, su yàggee rek aajo jaam ñi nga mën ci dara nag.
Waaye sëñ bi, ba muy kii ci ëtt bi, dama am ku ma xëcc laaj ko ne ko sëñ bi lu mu gën a mëne, ngir rek su ma ñëwee bettee la ko. Waaye nee na ma daal am na loo xamante ni bu la ko nit santee ci ngay gën a sawar, muy wàllum xëccoo ak fal nit.
Waaw.
Xëccoo da nga koo mën. Ak fal nit tamit. Bëri na ñoo xamante ni doon nañ fi rang. Tey mën naa ne bu ñuy dem seen bureau dañ leen di rang. Ndax ba gannaaw bañ jógee fii fal nga leen ba lañ bëggoon a doon, doon nañ ko.
Waaw, xam nga xëccoo mbir dafa bari jamono jii, ndax da ngay nekk ci barab, nit bëgg laa xañ sa teraanga. Wala nga nekk ci barab, fa nga nekk mu leer na la fii sa compétence weesu na fii. Nga bëgg beneen place boo xam ne moo la gën a arrangé wala moo gën ci yow wala moo méngoo ak yow. Loola dañ la ciy fal.
Waaw.
Ngay bëgg dara tamit, nekk ci mbir di ko xëccoo te bëgg caa jot. Loolu lépp day dugg ci wàllum xëccoo. Ba ci nga bëgg jigéen.
Waaw.
Te am ñoo ko bokkal. Mu leer na kii ndaw si ngay bëgg am na ñoo ko séqal te nga bëgg a jël ndaw si. Am na yoo xam ne bu ñu la ko defee donte junniy nit alfuri jàll nga koy xëccool, yaa koy jël.
Laa ilaaha.
Loolu dafay am. Xëccoo nag dafa bari, ndax xëccoo moom lépp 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 luy xëccoo mooy ñaar ñuy jongante. Ba ci sax examen ci lay bokk. Maanaam ngay examen wala nga nekk ci benn trophée di ko xëccoo. Loolu lépp dañ la koy jox bismillahi rabbim. Dañ lay jox tamit wàllum falu, comme kuñ bëgg a fal benn, bëgg la far ministre. Wala bëgg la far directeur wala nangam. Soo ñëwee ci kàttanug Yàlla, dañ lay defal loo xam ne boo ko jëlee, nga def ko ni ñu la ko waxee, faw insha allahu rabbi nga falu foofu nga bëgg a defal.
Laa
soobee suñu borom, insha allahu rabbi.
Moo tax wàllum falu bëri nga ci ay résultats, waaye tamit résultats yi bëri na ci wàllum ngóora.
Waaw, loolu nag laaj nga ma lu am solo. Wàllum ngóora, laaj nga ma loo xam ne jamono jii dafa lëmbee réew mi kàpp. Ku nekk indi nga say garab teg. Ku nekk a ngi ciy wax. Waaye mel na ne am na ñu may jàmban ne résultat bi bëriwut. Ñun nag ma lay waxaale ne la ñun xaalis résultat ñu ko dàqal.
Ndeysaan.
Ñun garab yi ngóora yi ñu lay jox, soo ko jëlee tey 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 yëg ko tey tey tey. Lii te nit ñi muy yéex a àgg wala sa aajo faju. Am nañ ci téere boo xam ne bu ñu la ko joxee nga takk ko, 2 heures de temps di nga ko sëy te doo yegg.
Laa ilaaha.
Loolu dañ koy defar. Ah, loolu ñun dañ koy defar, téere boo xam ne boo ko takkee seere ko sa ndigg, 2 heures de temps mën nga ko sëy. Ak garab yi ngóoro yoo xam ne duñ ko defal ku jeexalu takk, koo xam ne yow da ngaa jeexal ba yëg ne yow mii da ngaa jeexal.
Ñu defal la garab.
Ñu jox la traitement yoo xam ne boo ko jëlee, Da ngay wees fa nga nekkoon, da nga koy romb di wéy.
relancer waat la.
Ñun suñuy garab doo ko jël mukk mu jeex ci say loxo te santoo ci wàllu ngóora.
La ilaha.
Kattan moom, wax dëgg Yàlla, sant nañ ci Yàlla bu baax a baax ci wàllu garabu kattan. Dañ ciy def di dindi. Wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Incha Allah.
Dañuy jàll ci actualité, waaye balaa ñu cee dem, bëgg naa tey nga cofal ma ci lu mel ni hémorroïde. Bëgg naa nga waxal ma ci ñaari baat. Ndax tamit nekk na garab goo xamante ni bu mu ñëwee gis naa ko fi.
Waaw, hémorroïde nag moom dama cee siiwee. Ndax hémorroïde moom suñu borom daf ma cee beral loxo. Maa ngi ko ci sant bu baax.
Ndeysaan.
Ndax bu mu mën a doon mooy bi génn bi ak bi nëbbu bi. Soo ñëwee 7 fan ma teggil la ko. Te doonu garab yi compliqué wala muy wax wala muy déedéet. Li ma lay jox benn biteel laa lay jox nga dem, mooy mujj ci sa biir. Waaye boo xëyee it mooy njëkk ci sa biir. Def ko 7 fan nga ñëw. Bu soobee suñu borom la nga doon jàmbat ci sa yaram, dootu ko yëg mukk. Ak te dana fajaale yeneen jàngoro yoo yëgut.
Ok.
Hémorroïde ngay faj. Waaye dana fajaale yeneen jàngoro yoo yëgut yow. Waaw, incha allah rabbi wàllu faj moom. Sant nañ ci Yàlla bu baax a baax. Hémorroïde moom comme dal, soo ñëwee 7 fan nga teggi nga teqali ko moom.
Bayre bi ngay liggéey.
Waaw.
Bayre bi xëy na moom moo tax sax ñu bëri xam la, mooy bayre bi ngay liggéey ba pare boole kook noon yi nga xamante ni am nga ko, da ngay tëj seen gémmiñ.
Jërëjëf. Xam nga wàllu noon nag ci lay njëkkee, ndax noon moom ñaara am, bi nga xam ak bi nga xamul. Noon bi nga xamul nag moo gën a garaaw. Waaw, ndax kooka day def te du bàyyi.
Dëgg la.
Te lu mu def dana ko xeeb. Ndax day jàpp ne li muy def xamoo ko. Kooku mooy ki nga jàkkaarloo mu lay ree, fekk yow rek lay bañ a gis. Loolu nag nit ku ci nekk war nga cee foogu. Am na garab yi noonu yoo xam ne boo ko jëlee, waxuma la liggéey, waaye képp ku ab xolam du neex ci yow du am jàmm.
Du am jàmm.
Ku la liggéey faatu nag moom. Ku la liggéey, insha allahu rabbi, suuf la lay féete waaye dootu doon kaw.
Waaw, jamono
te it dañ la ciy defal loo xam ne boo ko jëlee, ñii suuf mel ngay mel, ñëpp ci yow la ñuy mujj. Sa ay noon say soppe la ñuy mujj doon, ndax dañ lay bëgg te duñ ko sañ a tey. Duñ ko tey, dañ lay bëgg te duñ ko sañ a bañ. Moo tax bayre it dañ ciy defar yu am doole yoo xam ne bayre jigéen lay doon wala bu góor, ak bayre kulluhum, ak bayre yoo xam ne bayre lay doon bu ànd ak wërsëg, nga xam ne nit ñi dañ lay bëgg yëkkati seen àll di la ko jox te seen xol di ci sedd. Am ci bayre yu am doole yoo xam ne nag nit waru koo laal te amut kaaraange. Bayre.
Dëgg la.
Am na ci yoo xam ne nit, am na ci yoo xam ne bu ma la ko joxoon tey muy biteel. Biteel bi moom mën nga koo tuuri wut siwaat ko moom. Mën nga koo tuuri toog ab diir wut siwaat ko ndax tiit koy tiit. Am na it bayre place. Am na bayre yu doy waar yoo xam ne ci ñiy defarlu station yi dañ ko fi jël si ak yenn grande surface yi ngay dégg. Yooyu dafa am doole. Ak ku ne ci barab te bëgg mbooloo di la fa dikkal te lañ fay dikk ànd ak njariñ. Bayre yooyu day am te day ànd ak kaaraange. Am bayre yoo xam ne ci sa jëmm nga koy def. Dañ lay tudd te ku lay tudd jàmm la lay tudde. Fuñ la waxale lu ñaaw nit taxaw weddi ko te dañ la bëgg ba duñ am ci yow sago. Bayre tubaab it am na.
Loo xam ne tubaab bi dañ lay bëgg ni ñu bëgg seen bopp.
Ndeysaan.
Waaw, foofu lañ lay teg. Loolu dañ ciy liggéey. Loolu karawu tubaab lay àndal.
Waaw.
Dañ ak karawu bëy wu xonq. Dañ ko ciy def incha allah.
Sëñ Saliou Fall ngeen gis tey ñu indil leen ko ndax xam-xam bi ne ci moom bari na, yaatu na. Ñu baree baree bari tey dañuy ñëw fii di root si ci moom. Ndax nangoo joxe xam-xam, waaye tamit laabiir gi mo gi nga xamante ni ànd na ak moom. Moo tax bayre yi nga xamante ni dama ni sax bayre ko siiwul, waaye waarum jaaroog wàllum sampoog wàllum papier lu mënti doon. Boo ñëwee ci moom nag dama yaakaar ni dootoo demati ci keneen. Ndax di nga xam ni wax dëgg Yàlla sëriñ dëgg am na te ñaankat am na, boroom xam-xam am na. Dañuy jàll ci actualité, sëñ bi.
Actualité, bismillah.
Ndax fi ñuy jàll, fi ñuy njëkkee ci actualité moom mooy kii di Karim Wade. Coow li bari woon na, waaye tey bindu na ci liste électorale yi fële ca Turquie, dëkk ba nga xamante ni fa la nekk. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, moom bu dee ci actualité, li ñu njëkk a ñaan daal mooy réew mi ñu ne, Yàlla na fi suñu boroom def jàmm.
Amiin.
Bu ko fi defee ba noppi Yàlla na ko fi saxal.
Amiin.
Su fi saxalee jàmm, Yàlla na ko lawal ba mu daj ci àddina bépp. Ndax jàmm moom la nit soxla woo te mënu koo ñàkk. Te ku ko ñàkk di nga ko wuti.
Wallaahi.
Te ku ko amit bëggu koo ñàkk. Kon Yàlla nañ ko suñu borom baaxee.
Jàmm du doy.
Saxal ko ci réew mi.
Amiin waay.
Te lawal ko ba ci àddina bépp.
Amiin waay.
Abdou Karim moom ngay wax nag, am na lépp. Waaye aw fit la manqué.
Fit.
Su dëggalee boppam, lu mu bëgg doon mën na koo doon.
Karim Wade.
Foofu laay yem ci moom, Abdou Karim.
Waaw.
Am na lépp, waaye aw fit la manqué. Su ko amee rek am lépp.
Fit la manqué.
Li mu yor.
Waaw.
Te suñu borom defal ko ko.
Waaw.
Moom du ci dara, luñ ko baaxee la.
Muy papaam
lu ko waajuram liggéeyal la. Foofu laa bëgg a waxee. Du ci dara. Waaye nag aw fit moom dese na koo am. Ndax su ko Su amee fit, sunu borom may na ko lépp, manqué wul dara.
Maanaam bu amee fit dara jomb ko.
Waaw, waaye aw fit dal moom na ko wutaat te dëggal boppam.
Te dëggal boppam.
Waaw, su ko defee rek mën naa sori ci.
Est-ce que mën nañ koo may jàmm ci élection yi ba mu mën a ñëwaat ci réew mi déposer candidature?
Loolooy am sax incha allahu rabbi.
Dina doon candidat.
Loolooy am sax incha allahu rabbi.
Incha allah.
Loolooy am incha allahu rabbi.
Léegi daa am loo ma dee ci arrestation yi. Ma dégg ci arrestation Bassirou Diomaye Faye bi. Ndax moom bërki Dembo Ndiaye lañ ko arrêté. Mën naa ni sax arrêté wuñ ko, dañ koo kidnappé yóbbu ko. Mais moom tamit mu ànd ceeg nangu. Ndax bu ko neexoon mu demee neneen, mu ànd ceeg nangu. Lan ngay wax loolu ci loolu?
Waaw, moom day mbokkum jullit moo xam ne yéene wuñ ko li ko dal. Yal na ko ci suñu borom teggil.
Amiin waay.
Te suñu borom génne ko ci natt yooyu mu nekk. Ne foofu mu nekk moom jombul kenn.
Waaw.
Waaye nag war nañ ci sàmmonte. Réew mi, ñi ko jiite war nañoo am yërmande ci ñi jiite.
Waaw.
Ndax Serigne Touba daana dénkaane lu am solo. Daana wax naan na mag ñi yërëm gone yi, gone yi weg mag ñi.
Dëgg la.
Ñi jiite suñu réew mi te Yàlla teg leen fi, nañ leen warmaal te weg leen. Ndax li ñu nekk, joxuñu ko seen bopp, Yàlla leen ko jox. Ndax Yàlla lépp lu mu teg man yasha, doomu aadama ba mënu ca lu bari. Mu yuuti man yasha, yarsuqu man yasha, saalika fadlullahi yuuti man yasha, tuuti mulka man tasha. Nguur suñ boroom a koy joxe. Wërsëg Yàlla moo koy joxe. Ba ci yëx di man yasa ak njub sax Yàllaa koy joxe. Kon ñoom liñ nekk Yàlla leen ko jox, nañ leen ko nangul ba noppi ñu wekk leen. Waaye nag nañ yërëm ñi jiite. Ndax am na ci loo xam ne su amee rek, jaay doole lañ ko mën a tekkee. Waaye nag ñu ngi ñaan suñu borom mu teggil ko natt yooyu.
Amiin amiin waay.
Waaw, foofu lañ ci lañ am incha allah.
Ndeysaan, waaye du ñàkk nag ñu waxtaan ci Ousmane Sonko, ndax procès bi tey jàppoon nañ ko, ñu bëri tiitoon. Ñu njëkkee ci date bi le 17. Date bi dafa mel ni dafa arrangé wul woon politiciens yi, moom moo tax ñu am luñ ci gis, moom moo tax tey ñu renvoyé waat ko ba le 15.
Date bi Ousmane la gën a arrangé. Chiffre 17.
Ousmane la arrangé.
Ousmane la arrangé woon.
Moo tax ñu renvoyé ko.
Jërëjëf.
Kon tey bu ñu demoon moom mooy am ndam seen kaw.
Ousmane day ko Yàlla dëgëral jamono ji ñu toll. Arrestation yi nag jeexagul.
Arrestation yi
danañ jàppaat ba nga yéemu ci Yàlla.
Ci côté Ousmane Sonko.
Tam day doog a tàmbali. Des na bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaye liñ koy digal daal mooy Na gën a wakkiilu ci suñu borom subhaanahu wa taala.
Moom Sonko.
Ndax dañ ne garabu penc lawbe du ko gis ba di ko gor.
Waaw.
Te it suñu borom bu dogalee kenn mënu ci lu bari. Te mel na ne Yàlla ànd na ak moom. Loolu da nga koy yëg ci jëmmam. Boo xamee dara tey xool jëmmi Ousmane, Bu dul li ci nit ñi gis, yow nga am basiira wala nga am dara ci yëg-yëgu xol, di nga xam ne am na lu ko suñu borom defal.
Waaw.
Ousmane Sonko.
Waaw.
Am na lu ko Yàlla may ci jëmmam. Am sax xëy na.
Moom Sonko.
Waaw, xam nañ ko bu baax ndax dañuy xollu ci mbiram, dañuy.
Mais moom est-ce que am na kaaraange goo xamante ni?
Bu baax.
Moom Sonko.
Bu baax, na ko dolli rek. Am na ko bu baax, waaye na ko dolli ndax du doy. Ñi ko yéene jàmm it, nañ koy ñaanal waxtu wu ne. Suñ borom di ko aar ci lu demee ne laysa laha min dunillahi kaashifatun.
Ñu koy defal.
Waaw. Yàlla mën na ko dimbali bu baax a baax a baax.
Gëm nga ni dina génn ci procès bi ak jàmm ba yóbbu ba doon candidat 2024?
Waaw, mooy li ma la wax rek.
Waaw.
Xam nga nit ki moom yaakaar rek nga mën a am ci moom. Waaye Yàlla mooy aji dogal.
Dëgg la.
Te it xulillahuma malikal mulki tuuti mulka man tasha wa tansihul mulka mimman tasha wa tuhisu man tasha wa tusilu man tasha bi yadikal xayr innaka ala kulli shay'in qadir.
Dëgg la.
Loolu Ousmane Sonko rek moomut aaya boobu. Ak ki yor réew mi da ko moom.
Waaw.
Wa tansihu mulka mimman tasha. Waaye tuuti mulka man tasha, Yàllaay jox nguur ku ko neex, waaye Yàllaay nocc nguur it nag nocc.
Waaw.
Waaw.
Waaw, lu ñuy nocc doo ko yëg.
Waaw, léegi nag ñooñ ñoom ñaar ñëpp nañ ci jàng rek. Te ku nekk nag tubaarkàlla.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Ndeysaan, sëñ Saliou, mbégte la ñuy am saa su ne buñ toogee ak moom, ndax xam-xam gi nga xamante suñu borom dénk na ko. Mën naa ni aajo gu mu dégg sax def ci yitteem mu faju. Ndax toll na ci jaamu Yàlla goo xamante ni macha Allah, li ñu gën a neex ci moom mooy yiw gi, mu ñu gën a neex ci moom mooy ragal Yàlla gi. Waaye nag dund sunna gi nga xamante ni mi ngi koy dund. Foo ko fekk alquran, yor kurusam xasida, waaye nag foo ko fekk mi ngi wax lu baax, di jëf lu baax, di boole. Moo tax ñun dañuy am cawarte rek ngir jàkkaarloo ak moom, dégg ko suñu micro, fas yéene woon waxtaan ak moom. Mi ngi noonu, Serigne Saliou, dañ lay bàyyi nga tàggu mbokki internet yi nga xam ñoom ñoo la doon seetaan.
Xanaa di wax ne alhamdulilahi rabbil alamin, di sant suñu borom bu baax a baax a baax ci tawfeexal gi mu ñu tawfeexal nu fekke ko ba noppi mu may ñu ak wér ba tey jii ñu mën a toog fii di wax. Xanaa di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala, weeru koor wi ñu ne di saxru ramadan, sunu borom nañu nangul jaamu Yàlla yi, jëf ju baax jëpp, defal nu ko aw yiw.
Amiin waay.
Te làqal nu ko fu yàq yëggul.
Amiin.
Te sunu borom defal nu tawfeex ba ñu fekke ko at yu baree bari. Di leen sant bu baax a baax. Xanaa di tëje ci sama mbokki sëriñ si. La ma ciy tëje nag mooy Nañ dimbaliwaat nit ñi, ndax doomu aadama bi nga xam ne dafa liggéey àllam ba sonn ci ba ñaq, suñu borom dogal mu am lu muy jàmbat ci yaramam.
Waaw. Waaw.
Yow mi mu ci yaakaar, yaakaar jooju mu am ba ñëw ci yow, war nga koo bàyyi xel ba bu ñëwee la nga ca man sa kemtu lay kàttan nga defal ko ko.
Dëgg la.
Ndax loola suñu borom moom umpalewul. Nit it sa bopp rek nga mën a nax, waaye Yàlla moom kenn mën ko nax. Su fekkee leer na li ngay woote woo nekkul ci yow, loola bu ca dugg. Waaye ki woo nit ñi nag ci fajuk aajo ba noppi ñu yëkkati seen alal di la ko jox.
Waaw.
Ngay bloqué nit ñi ak bañ a jël seeni ñaan di leen ko jox ba nit ñi di ko jàmbat.
Maar day taal.
Loolu jàpp naa ne lu mën a ñàkk la. Liggéey bi nañ ko gën a sellalaat. Ñi amul xam-xam, xam-xam yomb naa jàng. Ndax jamono jii sax dafa gën a neex a jàng.
Waaw.
Daan naa dem ci mag, mu laaj ma xaalis bu bari ci mbir. Ndeysaan du ma ko am sax, waaye am naa yéene joxe ko. Nga xam ne damay tàmbali lu ma yor yóbbu, lu ma yor yóbbu, ba ci yàgg mu ne ma yittewuma xaalis bi ma lay laaj, waaye yitte jii nga ci def ci ndaw laa yittewoo.
Allah.
Yëkkati loola jox ma, ne ko boo ne ma nag lenn laa la ciy dénk mooy bu ko foyee.
Ndeysaan.
Waxuma la xam-xam yi ñuy bind kamatara, waaye man famine bi famine rek li ma ci yor tukkal naa dina gémmiñ ak gémmiñ. Loo xam ne nit ki la koy jox da ngeen di tëju cim néeg, mu tëju, mu déy la ko ndànk ne la jógal dem. Am doo gisaat. Famine bi famine laa la wax. Li ma ci yor mën na tukkal àddina. Askak nag kamatara yi ñuy bind ci kayit ak yenn xam fànni xam-xam yi. Xam-xam dafa bari.
Waaw.
Ba ci wala maa tabayan muy xam-xamu sakkoon. Xam-xam dañ ko jàng ba génn bitim réew jàngi ko.
Waaw.
Dajale ci lu baree bari. Am na kilifa gu ma mos a dem fekk ko ci dëkk bu sori ci réew moom nekk. Ba ñegg see toog ndeysaan ñu waxtaan tuuti, mu ne ma jàmbaar nga waaye góorgóorlu. Ne ma nag lii ma la jox bu ñu bokkoon réew mi nga dëkk ci réew mi du ma la ko jox. Waaw, ndax soo ci ñaanoon Yàlla ma bañ a fanaan, man damaa bañ a fanaan.
Allah.
Àgg nag xam-xam fii. Kon nit ki bul tàyyeel ci jël sa yitte jox ko xam-xam. Ndax ku sonn suñu borom dana la jariñ. Mbir boo ko bëggee da nga koy topp te nangu caa sonn, jël sa temps jox ko. Xam-xam nag, jàng Alxuraan ba mokkal ko taxul nga am xam-xamu asrar.
Waaw.
Xam-xamu asraar.
Dëgg la de.
Domaine la. Comme tey jii ki jàng ba dem université suivre droit, wala mu suivre médecine, wala mu suivre leneen. Bi nga jàngee xam-xam ba noppi, jàng xam-xamu li lay jariñ ci sa wàllu lislaam, ba peeg ko loo ci mën a jariñoo, da ngay dem nga jàngi xam-xamu asraar ba xam ko. Su ko defee rek, mën naa bañ a yàq dara ci sa diine, te li nga ci bëgg a def it mën nga koo def incha allah rabbi, te mën na laa jariñ ci sa diine it. Ndax bu du dara it, am loola naqari wala nit ñëw sàkku ci yow dara, nga tëj sa néeg bii fajal ko ko, loolu rek dafa neex.
Macha allah.
Kon nañ jàngiwaat xam-xam te sellal liggéey bi. Di wax ne nag bu leen jóg ci, bu leen tàyyal mukk ci di ñaanlu, ndax ñaan dana neexal dund.
Waaw.
Ñaan day neexal dund te it day soppi dund. Ndax ñaan moom mooy ngànnaayul jullit. Nit moom sañ ngaa tàllal say loxo ñaan suñu borom, sañ ngaa dem ci nga jàpp ne moo la gën a jege Yàlla it.
Ndeysaan.
Wala gën laa xam fi muy jaar Yàlla.
Waaw.
Nga ñaan loo ko. Yëkkati sa alal jox ko, moom it mu ñaanal la. Loolu moom bu ci nit ñi tàyyal, ndax jamono ji sax jamono jooju lañ toll. Jamonoy xam-xam dëgg ci lañ toll, ndax jamono jaxasoo na, nit ñi seen xol laabatut. Ndax xuloo sabe bin fallax min sharri ma xalax wa min sharri xaasin sa waqab wa min sharri nafasaati fi luqadi wa min sharri xaasin sa xasada. Xaasidin isaa xasada. Nit ñi iñaan dafa fees dell ci seeni xol. Bari na nit nga am dara yéene wula ko, wala mu lay ree fekk yéene wula ko. Bari na nit ñoo xam ne tey jii dañ leen a liggéey. Liggéey nag laa lay wax, liggéey bu mu mën a doon ci àddina. Soo ñëwee, cangaay li ma lay njëkk a jox.
Waaw.
Nga taxaw ci doj wu dëgër, sangoo ko, du fanaan ci saw yaram. Waaw, ak donte ind lañ la liggéey nag, incha allahu rabbi ñu toj njabar jooju.
Ndeysaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di leen ñaanal jàmm yéen it.
Ndeysaan, dëgg la.
Ñaan suñu borom liggéey bii ngeen ne ak seen kër gi, suñu borom yëkkati ko.
Amiin waay.
Te suñu borom barkeel seenub liggéey. Fi ngeen ci bëgg a yegg it, Yàlla nañ suñu borom yeggale fa kawe seen njort.
Amiin waay.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, ñi ngi leen di jaajëfal, di leen jox di daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.